Malaktu bi rabbi maaw jila maaw jila yame bi mat in lazi ansa asa fulki wal xame.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina nabiyun xaatimul imaamul awliya ya rasulallah ya rasul xayrul xalqillah. Rabbi saraq li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yaxfahu xawli. Asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jël nuyoo beeg ziar bi di ko teg ci loxo xalifatul am Chérif Aya, xalifa rasulallah, Cheikh Mountakha Mbacké Al Bachir, xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Tubaar fakal, macha Allah, maa ngi ziar képp koo xam ne yaa ngi suivre seen émission bu mag bi nga xam ne moo di diwaanu mag ñi al jamaatu rahma. Tey nag ma dalal ki nga xam ni moo di Cheikh Bary moom sëriñ Khadim moom sëriñ Ibrahima moom Khadim Rasoul. Tubaar fakal, macha Allah, mën naa ni kenn dootu représenté ci mim réew, waaye laataa maa xuus rek damay daal di jox sëriñ Medoune Ndiaye Zikarullah mu daal di ubbil sëñ bi 2 minutes rek ñu wéyal waxtaan bi, incha Allah.
Malaktu bi rabbi maaw jila maaw jila yame bi mat in lazi ansa asa fulki wal xame. Malaktu bi rabbi maaw jila maaw jila yame bi mad'i lazi ansa asa fulki wal xame. Marami wa ajati li rabbi tawajjahat bi amdin wa sukurin wa wali kana bi sukme. Muradi kawni hab darabi khadima man ukhatibu fi sukri wal biza nasme. Masayaka ya kulle ladal kulli khad jalat walakinama jallat ani sirri wa nazme. Maqamatu khairul khalqi an khairi rabbihi mukhayyabatul faltaqra an surata najme. Jërëjëf Borom Tuuba.
Tubaar fakàlla, macha Allah, Alaaji Medoune, ni nga dugg am na solo, waaye damay daal di jox Cheikh Bary Khadim mu daal di nuyoo, incha Allah, ñu doog a xuus ci waxtaan bi.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi jullit yi, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen baalu àq te di leen baal, ñaan suñ borom jéggal nu te nangul nu sunu koor, nangul nu sunu jaamu Yàlla. Feebar bi dugg ci àdduna bi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, Yàlla na defal na mucc ak jàmm ak tawféex, barke Cheikhul Khadim. Kon sëñ Ousmane, bisimilah, fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wi.
Cheikh Bary, ni nga nuyu am na solo, waaye laata sama question yi njëkk rek, Mbàkke, damay da dugg yow maanaam ci maanaam ak taalibe nan la war a mën mel ak sëriñam, waaye sëriñ nan la war a mën a mel ak taalibeem, bu ko fi taalibe ji fekkee rek dina jox sëriñ bi wàccuwaayam te dina xam ne sëriñ bii kat ku mat sëriñ la. Mbàkke, bismillah.
Ab taalibe moom, ab taalibe bu mat ab taalibe bu dajeek sëriñ bu matub sëriñ rek, seenu ànd mën naa yàgg. Ñaar yooyu nag, kenn ku ci manqué la rek, daanaka moroom ma day am lu maam lu manqué ca moom. Taalibe bi day mat ab taalibe, sëriñ bu matub sëriñ. Ki nga xam ne moom lañuy roy ci ak taalibe muy Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina, ku ne xam na ne bi muy ñëw ci sëñ Touba, daanaka fekk fa woon ak taalibe, ndax booba ku toog ak sëñ Touba bu la neexee da ngay tàllal sa tànk, daanaka toog ci kaw. Waaw, waaye moom bi mu egsee rek ci la Jàngale ak taalibe, ku toog ak sëñ Touba da ngay toog ci suuf, boo wax ak sëñ bi da ngay wax ndànk, boo toogee ak sëñ bi da ngay bank sa tànk. Macha Allah, am worma lool sa diggante ak sa sëriñ, jox ko cër goo xam ne la nga fay wuti, la tax nga toog ci sëriñ bi, bu yàggee rek sëñ borom mën na la koo jox, ndax toog ga nga toog di xaar loola ci sëriñ bi ak maanaam cër bi nga koy jox ak worma bi dana waral loo fa wut ci rek suñ borom mën la ko cërale. Kon ab taalibe moom li ko jig mooy dégg ndigal, bàyyi tere, rawatina nag ndigal loo xam ne day bàyyi ko ci koo xam ne bu lay digal du ca wut intérêt, moom Yàlla rek tax mu lay digal, Yàlla tax mu lay tere. Dana waral bu la diglee, bu la digalee lam la digal dugg sa xol, bu la teree it lam la tere ci saasi da nga koy daal di bàyyi, ndax day fekk ka la koy digal daal di mat sëkk moom ab sëriñ. Sëriñ nag su matee ab sëriñ, lu mu digal ab taalibeem, ab taalibeem dana ko def. Moo tax ñaar yëpp dafa war a mat. Sëñ bi dafa war a matub sëriñ, taalibe bi dafa war a mat ab taalibe. Kon noonu mooy diggante sëriñ ak taalibe.
Tubaarkàlla, macha Allah, Cheikh Bary, réponse bi am na solo. Xam naa ne nag émission bi dina ma diis lool, waaye jàkkaarloog sa sëriñ di ko laaj question dina diis lool, ndax sama cofeel ci yow dama naan romb na ni xëy su mel ci lay laa, waaye damay jéem rek. Mbacke, tubaarkàlla, macha Allah, dañuy daal di dugg ci jëmm ju yuñ naan Sëriñ Ibrahima Mbacke, muy sa maam, sa turandoo. Bëgg na ñoo xam maanaam ci 2 minutes da nga tënkal ñu ko, kan mooy Sëriñ Ibrahima Mbacke, donte xaju sax, waaye nga kiiwal ñu ci rek, incha Allah.
Ibrahima Mbacke mooy doomi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Suñ borom cëralee ko waajuram bu jigéen jóge sa gànnaar, di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ku ne xam na ne Serigne Touba 4 at la am gànnaar. 4 at ya mu am gànnaar it, bi 4 at yi matee la wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de fekk na ko fam ne woon, gërëm ko, sant ko. Ngërëm loolu ak cant loolu tax na shérif ya nga xam ne ñoom la sëriñ bi nekkaloon ca gànnaar, seen mbégte ci sëñ Touba tax ñu jël seenu deret, soxna Fatma Saxiir, daal di koy jox Sëriñ Touba addiya. Sëriñ bi bi muy ñëw Sénégal la indaale soxna Fatma. Yàlla def bi ñu demee ba atum 1912 ci la soxna Fatma am doom ju góor, muy Seex Ibrahima Mbakke, di juróom-benneelu doomi sëñ Touba. Kooku mooy sëñ Ibrahima Mbakke, doomi sëñ Touba. Yàlla def na it dundam gàtt, ndax mi ngi juddu 1912, mi ngi làqu 1955, 43 at la dund. Bàyyi fi ñeenti doom. Xalifaam di sëriñ Daam Abdourahman Mbakke, ñu gën koo xam ci sëriñ Daam Atta. Sëriñ Xaadim sama waajur moo ci topp, sëriñ Fallu topp ca, sëriñ Mamor topp ci. Ñeenti doom yi la ko Yàlla joxoon bi mu fi nekkee. Bi muy làqu it ñooñu la fi bàyyi ñu wuutu ko. Macha Allah, ñaare fi nekk fi mu ne, muy sëriñ Daam Atta, Yàlla na fi yàgg te wér, ak rakkam ju baax ji sëriñ Fàllu Mbakke. Kon sëñ Ibrahima ngoog, njabootama ngoog. Sëñ Ibrahima daal doomi sëñ Touba la, surtout yonent bi la. Waaw, moo tax sëriñ Touba daan na ko wax naan ko maay sa baay, maay sa ndey, maay sa nijaay, maay sa lépp. Ndax wéet gi mu wéet ci réew mi, ndax amu fi ay nijaay, amu fi dara, sëñ Touba rek la fi amoon. Moo tax sëñ bi da ko daan ñeewante, daan ko taxawu, daan ko jàppale ci lu baree baree bare bare. Kon sëriñ Ibrahima ngoog.
Tarfakàlla, macha Allah. Kon sëriñ Ibrahima ngoog. Bu ñu jógee ci sëriñ Ibrahima, dañuy ñëw ci sa baay ju baax ja, sëriñ Xaadim moom sëriñ Ibrahima, nga ñëw ci moom it tuuti rek, incha Allah, ñu tënk ko.
Sëñ Ibrahima mooy sëñ Xaadim, sëñ Xaadim mooy sëñ Ibrahima. Ndax gis nga Ousmane, bi sëriñ Touba nekkee, bi sëñ bi nekkee Gabon, sëñ bi nekk na Gabon ba Yàlla def 1902 la fa jeexal ngir war a ñëw Sénégal. Bi muy waaj ngir ñëw Sénégal, moom sëñ bu mag bi, sëñ Touba, dafa woo ku ñuy wax Samba Ndiaye. Waa Samba Ndiaye, Samba Ndiaye ab soldaar la woon bu bëggoon sëñ bi loolu, daan ko siyaar si. Benn bis sëñ bi woo Samba Ndiaye ne ko: "Samba," mu ne ko: "Mbakke," mu ne ko: "Dama bëgg nga wàññil ma garabu mango yi ne ci buntu kër gi ba xam ñaata la." Samba Ndiaye dem wàññi garab yi, ñëw na ko: "Mbàkke, garab yi da wàññi naa ko, waaye juróom-ñeenti garabu mango la."
Mu ne ko juróom-ñeent, mu ne ko ah, mu ne ko nag ma bàyyi xel juróom-ñeent garabu mango yi fi des, damay dellu Sénégal man sëñ Touba, waaye bu garab yépp dee ba des benn garab danaa fi dellusiwaat. Daal na Samba Ndiaye, ba keroog ma fiy ñëwaat, bul fi dee, bul fi feebar te bu fi tuxu, ndax danaa la fi fekkaat. Sëñ Touba nga ko wax Samba Ndiaye 1902 2. Sëñ Ibrahima mi ngi judd 1912, 2 ba 12 fukki at la. Ba 54 sëñ Ibrahima ci ndigalu sëriñ Fallu, sëñ Ibrahima soog a wàcc dem Gabon. Keroog ba sëñ Ibrahima ñëwee Gabon, ñu dem wax ko ku ñu wax Samba Ndiaye, moomee sëñ Touba waxaloon. Bi ne Samba Ndiaye doomi sëñ Touba daf fee ñëw, da leen ne déedéet, du doomi sëñ Touba, sëñ Touba fi ñëw, ndax bàyyee moo ma ne woon naa toog xaar ko, bu ma fi dee, bu ma fi tuxu, ndax dina ma fi fekkaat. Kon kookee du doomi sëñ Touba, waaye sëñ Touba la. Kon sëñ Ibrahima Mbàkke mooy sëñ Touba. Loolu Samba Ndiaye wax keroog. Sëñ Xaadim di koo xam ne ci doomi sëñ Ibrahima Mbàkke yi, suñ borom da koo defaloon ak jagle. Sëñ Xaadim ku ko mos a xam, xam ne suñ borom mayoon na ko kun, maanaam lu mos a wax rek suñ borom da koy def. Maanaam daan na def bu toogee ci ab tànt, tànt bu mos a toog, su mosaan toog ci ab tànt, day wax ne, maanaam day wax ne fii ba déwén, fii ba keroog ma fiy ñëwaat, quartier bi kenn du fi faatu, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi ci baas bi kenn du fi dee. Nga xam ne def na ko ay at yu baree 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 bari. Bi nga xam ne mujj naa koo fekkee mooy booba Mbuur la woon. Dafa ñëw, bi muy egsee, chef de quartier bi moo ñëw ba ci moom ne ko: "Mbàkke, bi nga fi dalee ñëw ba léegi day, boo nee at mi kenn du fi dee, at mi ba keroog nga fi ñëwaat kenn du fi dee, damaa bëgg nga waxaat ko." Mu daal di koy waxaat. Ba bis ma koy defal fii ak cant fii ci amokat, muy 2000, l'an 2000. Bi mu egsee, ma ne ko: "Waaw sëñ bi, xanaa duñ ngi dimbali nag ñu ñaanal nu ba at mi kenn du fi dee?" Mu ne ma: "Ren jii du ma ko wax, ndax ren laa fi jóge." Waaw, daanaka teguñu si 3 weer si sama waajur boobu làqu. Sëñ Xaadim moomu, suñ borom defaloon na ko ijaaba, maam jubóog suñ borom jubóogu toll ne boo ñëwee ci moom ziyaar si ko, wax ko sa soxla, si xaqataay, si reetaan, ci lay faje sa aajo. Te maanaam bu la romboon fii tey du dem, doo xam ne kii sëñ Tuubaa jur baayam, ndax woyof gi ak wàcce boppam gi ak maanaam ni mu dëddoo àdduna. Nga xam ne daanaka da nga daan toog ak moom sax, boo gëmul Yàlla dëgg-dëgg sax, mën nga ne est-ce que kii daraa ngi ci moom? Fekk daa fees dell ak baatin, waaye xam ko moo jafe. Borom baatin la woon, ku juboo woon ak suñ borom la. Lii may wax, bu ko àdduna dégloo xool ko, daanoon xam ne sëñ Xaadim lu mu mës a wax rek suñ borom ànd na seeg moom. Waaw, kooku moom suñ borom da koo defaloon ak jagle. Ba bis bi muy wàcc liggéey, bokk naa ci ñu ko mujj a gis fii ci hôpital Fann laa ko fekk bisub samedi. Bi ma ñëwee, daf ne ma: "Tey la?" Ma ko: "Teel samedi." Mu ma: "Bu altine na nga xëy ñëw seet si ma, ndax damaa bëgg boo ñëwee ñu ànd dem Touba, ndax Sëriñ Basiiru Mbàkke laa yëg ne moo may jiite tàkkusaan." Te boobu mi ngi ci hôpital bi tëdd, ñu maanaam tollu foo xamante feebar, xam naa ne kii bu jógee feek altine dina ma jaaxal, ndax tey la samedi. Mu ne ma: "Bu altine na nga ñëw, danga may gunge Touba, ndax Sëriñ Basiiru Mbàkke doomi Sëriñ Touba laa bëgg mu jiite ma tàkkusaan." Altine jooju ba ma demee hôpital Fann, fekk naa mu wàcc liggéey. Yàlla def biñ ko waajalee, waajal ko, bi ñuy génnee Dakar di dem Touba, 1 heure si bëccëg jot na. Bi nu àggee, daanaka ñi nga àgg Touba 5 heures moins, ñu dem wax ko Sëriñ Saaliw. Sëriñ Saaliw daal di wóolu Cheikh Mourtada, booba Cheikh Mourtada mi ngi fi, ne ko: "Damaa bëgg nga joxe ndigal ñu taxawu sëñ Xaadim." Sëñ Mourtada daal ne: "Waaw, man de su ma fa jóge woon tey sax, sëñ Muntaxa ma jullee." Daal di wóolu sëñ Muntaxa mi fi nekk tey, daal ne ko: "Dama nga jullee sëñ Xaadim." Keroog laa xam ne sëñ Muntaxa mooy sëñ Basiiru, ndax sëñ Xaadim moom sëñ Basiiru la ma waxoon. Keroog sëñ Muntaxa moo jullee sëñ Xaadim, ñaanal ko, daal di koy jébbal sunu borom. Kon sëñ Xaadim borom, macha Allah, borom baatin la woon.
Yàlla kon mbokk yéen ñi nga xam ne réer dañu woon sëñ Xaadim ak sëñ Ibrahima, tey jii nii am ngeen ci jàngat yu baax yu mag a mag, macha Allah. Sëñ Bari, kontaan nañ lool ci dal bi ñu dalal, ndax li mën naa ne jafe na, bëri nañ ñu ko bëgg waaye mënuñu koo am. Waaye dañuy dugg fa maanaam ci li nga xam ne moo di actualité du coronavirus. Maanaam Mbàkke, ñu tëjoon jumaa yi, tëjoon jàkka yeeg lépp, ñu xëy bi ñu ko tëjee nu mu la def ak bi ñu ko ubbee Ana naka la def en tant que sëtub Serigne Touba ak ni Serigne Touba meloon ak Yàlla, meloon kook Seydina Muhammad?
Waa, xam nga dañuy wax ne feebar am na garab, waaye balaa amul garab. Balaa mooy lu Yàlla wàcce ci àdduna, kooku amul garab. Su amoon garab, tubaab yi defe naa ñooñu ëpp ay pexe, te la fa dee kenn xamul nu mu toll. Yàlla tasaare ko ci àdduna bi ba Sénégal jot ci seen wàll. Bi ci Sénégal jot ci seen wàll it, sunu président Macky Sall, wax dëgg Yàlla, la mu waroon a wax, wax na ko sax. Muy xëy na nit dana toll foo xam ne si mbir xelam mën naa jaxasoo ba mu def sax lu mu bëggut a def, mooy ub jumaa yi, ub jàkka yi, ngir yaakaar ne xëy na loolu mooy tax jàmm mën a am, nit ñi mën a ànd ak seen sago. Waaw, ba tax ba mu nee nañ ub jàkka yi, nañ ko ub, nañu organiser marché yi, teg ay mesures. Macha Allah, Sénégal yi ëpp topp loolu, ndax àdduna moom Yàlla moo def loo ne nañ ko def, dana am ñu ko def, waaye dana am ñu ko defut. Waaye ñi bëgg seen bopp xam ne lii lu fi Yàlla indi la te kenn mucc si, ndax loo xam ne gisoo ko, moom it gisu la, te bu ñëw soo du la tàggu, loolu lu naqaree daw la. Kon lay tax ñu mucc si mooy topp ndigal. Ndigal li mooy ndigalu docteur yi, ndax nit ku nekk da ngay, nit ku ne da ngay déglu ki nga xam ne maanaam moom moo yor sa wàllu santé, lu mu la wax nga def ko. Ñoom dañ ne nañu takk ay masque, sorante, topp mesures yi, loolu la ñu wax. Boobaak léegi it Sénégal yépp ci ëpp góorgóorlu nañ ci sàmmonteeg loolu. Waaye nag it bi président Macky Sall waxee nañ ubbiwaat jumaa ak jàkka yi, man dama see kontaan, ndax man bañ nee nañ ub jàkka yi, ñi njëkk a wax ne bu ma sañoon duñ ko tëj ci laa bokk. Man daanaka ban ko tëjee ba ci suba ga laa wax sama taalibe yi ne leen nañu jàllale samay wax: bu nu ub jàkka yi, bu nu ub jumaa yi, Yàlla kenn du ko ubal ay néegam, ndax lii kat balaa la moo ko wàcce. Nañu tijji jàkka yi, tijji jumaa yi, jàng alxuraan, jaamu Yàlla, ñaan Yàlla suñu borom jëlee fi mbas mii. Bu ko defee dinaa gis banque yi ak marché yi dañ ko organiser. Tey jii banque boo dugg fekk fa 100 nit ñu sol ay masque, sorante. Kon organisation bi am ci banque yi, suñ ko defee si jumaa yi, dana mën a jaamu Yàlla. Kon man li ma d'accord mooy nañ ubbi jàkka yi, ubbi jumaa yi, ñaan Yàlla, Yàlla jeexal fi mbas mi.
Taxin Mbàkke Bàlla, ubbi nañ jumaa yi, ubbi nañ jàkka yi, ñu ngi ci dellu, ñu ngi ñaan Yàlla ci sa barke, Yàlla na fi Yàlla jëlee jàngoro bi fekk fan yu néew, te gëm nañ ni Yàlla dina ko def incha Allah. Waaye Mbàkke, damaa bëgg a ñëw ak yow li nga xam ne maanaam tey jii nii ñi nga xam ne ñoo ngi lay suivre te sopp la, te ñoom sëñ Bayri dong la ñuy déglu, lu mu waxul rek waxuñu ko. Ban appel nga leen di lancé comme ni ko médecin yi waxee, maanaam naka lañ war a farloo ci jàngoro ji ba mucc, ak ñi nga xam ne dañ naan man gëwuma ko?
Gëmuma ko moom du waxi nit, ndax lu xew ci àdduna bi, rey ay nit, tëral ay nit, dugg sam réew, rey ay nit, tëral ay nit, boo nee gëmuma ko, am xel nekkul ci yow. Dëgg-dëgg nag moom kay li am mooy nan ko gëm, nan ko gëm, nan ko gëm, gëm gu wér, xam ne lu fi Yàlla indi la te mi ngi fi, te nag mi ngi fi te xamuñu kañ la fiy jóge. Loo xamul nag kañ la fiy jóge, soo bëggee mu gaaw fay jóge, da ngay teel a fagaru. Fagaru gi daal mooy lii sunu médecins yi wax ne mooy tax ñu mucc. Gannaaw ñooñu gën a xam ñoom, nan topp loolu, nan topp mesures yi. Képp koo xam ne yaa ngi may déglu, may sëb sëriñ ak ma ñàkk doon sëb sëriñ, ndax li ñuy jàllale moom jëmale ko ci feer bi moom àdduna gépp ko bokk, ñëpp la ñuy waxal, mooy nanu fagaru, nan topp ndigalu docteur, sàmmonteeg sunu bopp te moytu bàyyi dem ak dikk bi, moytu rassemblement bi, bàyyi dox ci loo xam ne amul farata. Booy génn na la fu la tax a génn ak fayda, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, te booy génn nga sol maska, moytu dajaloo bi, di sorante. Te loolu daal defe naa suñ ko defee suñu borom mën na noo musal ci jàngoro bii. Loolu daal mooy wax ji, nanu moytu, topp ndigalu docteur, te set, sol suñuy maska, sorante, moytu dajaloo bi, tey jaamu Yàlla nag, di ñaan suñu borom jëlee fi mbas mi.
Di jaamu Yàlla, ñaan suñu borom mu jëlee fi mag li nga xam ne moo di balaa bi. Kon laataa maa tàggatoo, damay daal di jox Serigne Youssou Mbaye, bu amee même bu dee 30 secondes la rek, mu sànni ko ci Serigne Bari, daal di tënk incha Allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
La hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Rabbi sahri sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay yépp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mamadou Muntaxa, xalifa général des Mourides, ñoo ngi koy ziar, di ziare sunu buntu ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di sunu yaakaaru àdduna ak alaxira, muy Cheikh Bari Mbàkke moom Sëriñ Xaadim moom Cheikh Ibrahima Mbàkke moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ko ñaanal fanu gudd ak wér, di ko ñaanal tawféex ak taysiir, ak mboolem ku mu bokkal Sëriñ Tuubaa, ak mboolem ku mu bokkal lislaam, ak mboolem ku mu bokkal Sëriñ Xaadim. Xam naa ni wax ji moom daanaka sëriñ bi tënk na wax ji, maanaam suñ doon sunu kàddu buñ ko doon wax dañuy def synthèse rek ci la sëriñ bi wax. Maanaam digle na ni doomu aadama fu mu war a mën a ne dafa war a mën a taxawal waxtu juróom di jaamu sunu borom. Loolu kon mi ngi ciy woo képp koo xamante ne ni ab jullit nga di ab taalibe, rawatina ñun murid yi, nañu taxawal waxtu yi di jaamu sunu borom. Bu loolu wéyee, balaa bi nga xam ne sunu borom moo ko fi indi muy nattu, balaa yàgg na ci àdduna, du fi jeex. Lii xëj na am na ay jamono yoo xamante ne boo xoolee histoire dañ naan la jamonoy peste ba, jamonoy nangam la, kon balaa yàgg na ci àdduna. Wante nag balaa jaamu Yàlla la, comme ni doomu aadama bi nekkee jaamub Yàlla. Jaamub Yàlla nag mënta rëy wala mu foor ba tax jaamu Yàlla bi du wàccoog ku santaane sunu borom bi. Kon foofu la sëriñ bi moom nekk. Beneen bi ci des mooy bokk na ci ñi nga xamante ne si nii ñoom ñoo njëkk a publier ci seen page Facebook ni lépp loo xamante ne si ni rassemblement la, muy daayira, muy lu mu mën a doon, jox ñu ci ndigal, jox ma ci ndigal, ma publier ko ci turam ni nañ ko bàyyi ba jëmmi jamono boobu sax mesures yi état jëlagu ko. Kon moom teeloon naa am gis-gis ci li état wax. Boobaak léegi aussi tamit loxoom jugul ci taalibe yi, loxoom jugul ci di sensibiliser nit ñi, loxoom jugul ci di dimbali nit ñi kemtulaay kàttanam comme na mu ko manee. Mi ngi wax taalibe yi nañ sàmmonte ak ndigali docteur yi, maanaam kuy génn na nga takk sa masque, kuy dox farata nga dox ko, bu farata ba jeexee nga dikk sa kër, boo génnee ngay raxasu, di jël gel hydroalcoolique di ko jëflante, tey jaamu Yàlla comme ni mu mujjee kàddoom, di ñaan Yàlla mu jëlee fi yëf yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Youssou, kàddu yi nga daan li am na solo, waaye fa lay tënkee rek di jaar bu baax a baax sa rakk ju baax ja sëriñ Abdoul Ahad Mbacke, sëriñ Mamour Mbacke moom sëriñ Xaadim, sëriñ Jiili ak sa mboolem rakk ak sa mboolem njabootu sëriñ Xaadim gi ak njabootu sëriñ Ibrahima gi. Noonu lay jaar bu baax a baax sëriñ Medoune Ndiaye Zikarullah ki ne sama ginnaaw Alaaji Manumbe ak sëñ Youssou ni ko waxee rek, sëñ Xaadim Mbacke moom dafa absent. Noonu lay jaar bu baax a baax sa soppe ba sëñ Naar Mbaye, moom dafa lay bëggee bu baax a baax, ak doomam ja sëñ Mouhamed Mbaye moom moo solal, ak képp koo xam ne yaa ngi suivre émission bi nga xam ni moo di diwaanu mag ñi al Jamaatu Rahma. Man maa ngi leen jox di daje ak beneen invité incha allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbàkke, jox sa dernier kàddu nga ñaan, incha allah ñu tënk.
Macha allah, kon xanaa dañuy daal di santaat Yàlla, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan yal na nu Yàlla fayal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal ko fi te may ko wér, di ñaanal sama waajur wa Sëriñ Dam Atta moom sëñ Ibrahima Mbacké moom sëñ Touba, yàgg fi te wér, di ñaanal rakam ju baax ja Sëriñ Fàllu moom sëñ Ibrahima moom sëñ Touba, yàgg fi te wér, di ñaanal mbooleem réew mi, di ñaanal mboolem kilifa diine yi, suñu borom yokku leen a sàmm, yokku leen a aar, def ci réew mi jàmm, def ko ci réewu àdduna bi yépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Alaktu bi rabbi maaw jila maaw jila yame bi mat in lazi ansa asa fulki wal xame.